Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës bokk na rek ci milliards yi président Macky Sall wax ni daanu ko jagleel nag kon diwaan bu Sédhiou, mu toll ci 400 milliards, ab programme le 2023 jàpp 2025 ngir luy suqali diwaanu Sédhiou. Ci conseil présidentiel bi la ko xamle, président Macky Sall ak i jëwrinam nekk jamono ji nag ci Sédhiou. Dinañ jokkoo léegi léegi ak Mamadou Fall foofee ca diwaanu Sédhiou. Lu soxal boobu ba tit ba tey jàpp leen ni am na ay kàddu yu jiboon bu ñu fàttali ko ci atum 2015 ci conseil des ministres décentralisé bi ñu jagleeloon diwaanu Sédhiou, mu jëm nag ci programme boobu soxal yarum jën. Loolu it ñu gis ni waxoon nañ ni daañu def kem kàttan ngir nag Sédhiou nekk diwaan bu ci am doole lool. Leneen ci biir xibaar yi jëm rek ci campagne njaayum soble bi nag ci atum 2022. Bilan bi nag liñ ci xamle mooy li ñu daal di bay kon ci soble toll na ci 10 tonne ak 8 ci junni. Ñu wàññi ko nag, mu nekk nag lim bu takkoo takku sax bu ñu xoolee, waaye nag teewul ñu cay yëngatu, rawatina ak ñu nekk ci vallée du fleuve Sénégal, di dexu Sénégal bi, ñay bay ca boor ya nag ña ngay wax ci seeni jafe-jafe. Loolu it di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Guy Marius Sagna nag maa ngay tontu njiitu réew bu France di Emmanuel Macron. Xam ngeen ni démb discours ba mu yëkkati ca Élysée, moom Macron muy wax rek lu jëm ci politique bi jëm ci dox ci diggante France ak Afrique ci at yi ñu dëkkmal. Naka noonu it wax na ci soldat français yi nekk ci Afrique nag, mu bëgg daal mu doon ab taxawaay bu am ndëgër laay lool. Tontu na ko moom Guy Marius Sagna, député bi nag li mu wax mooy soldat français yi nañu able ci Afrique. Ponk yaa ngi nii, bu jeexee daan ci toftal yëglekaay yi la ñu xëyee. Bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ma ko xewoon ci ndoxteel li, 400 milliards ci suñuy koppar mooy programme bi ñu tëral diggante 2023 la jàpp 2025, ñu jagleel ko diwaan bu Sédhiou ngir nag mu suqaliku. Président Macky Sall moom moo ko xamle ci conseil présidentiel bi ñuy amal jamono ji nag ci diwaan ba. Président Macky Sall nekk fa ak i jëwrinam. Liñ ci jublu nag mooy programme boobu nag fii ak 8 at daal ñu fexe ba lépp luy jafe-jafe Sédhiou ñu taxaw ci na mu gën a gaawee. Mamadou Fall ma nga ca diwaanu Sédhiou, mu ànd ci ak Mohamed Dieng.
Ok, ñu ngi fii ci Sédhiou, xam ngeen ko, conseil présidentiel am fii, président de la République nag ñëw. Kon tey nga gis ni li muy jot a yëkkati gannaaw nag bi mu wootee une minute de silence ci mémoire ki nga xam te ne artiste Touré Kunda la woon, di Ismaïla Touré. Président xam na ni Sédhiou ba mu fi ñëw 2015 kon la ñu jàppoon rek ci programme 200 milliards la, mais tey ji bañ koy xayma def nañ ci lu tolloog 290 milliards. Mu nekk nag loo xam te ni am na solo lool ci wàllu réalisation yi ñuy def. Tudd na ci lu mel ni pont Marsassoum, hôpital bi itam ak li nga xam te ni moom mooy pôle aquacole yeeg yu ci bëri yoo xam te ni def nañ ko fii ci Sédhiou. Daanaka yëkkati nañu ay kaddu, la ñu wax yëpp ni moom la ñu namoon def ci Sédhiou, daañu ko yëgali kon ci 2023 2025. Loole nag ñu xayma woon ko ci 350 milliards, waaye tey président ci boppam moo jël kaddu ni nañ ko yóbbu 400 milliards, ndax Sédhiou kat la ñu war a def moo di fexe ba mu doon li nga xam te ni moo di région wu Perle Casamance. Boo xoolee ci wàllu programme, lim nañ ko ni kon def nañ ci 350 milliards yi ni muy tëddee ci kon 3 at yii ñëw. Bokk na ci kon lu mu wax mu ne accès à l'électricité, maanaam wàllu courant ñu war koo am ba mu jeex doy. Boo xoolee ci wàllu tali nag, li ñu ci def rek toll na ci 377,5 ñu ne kilomètres ci 117 milliards. Ci wàllu jeunesse, stade, kon yooyu yëpp daañu ko boole ñu ne ci 8 milliards. Waaye li nga xam te ni moo di transfert yi ñuy jox collectivité yi, 3 milliards lay doon. Ñu ne nag ci wàllu kaaraange, ndax xam nañ ni àdduna wërngal këpp fu mu ne nii réew moo gis mu ngi jug ci wàllu kaaraange, daañu ci def ci lu tolloog 10 milliards ak 9. Président nag li ndaw li wax ci wàllu stade bu Sédhiou, daanaka sax bëgg nañ stade bu mag a mag, mais nee na bi fi ne daañu kon def gazon synthétique ak éclairage public laata nawet gi di ñëw, ngir nag ndaw ñi kon mën ci football la. Boo xoolee nee na ci wàllu axe 2 bi, PSE bi, li ñu def ci emploi toll na ci 1872. Leneen li nga xam te ni nag Moo di wàllu investissement. Kon Sédhiou ci at yi di ñëw, 3 at yi, daañu ci dugal lu tolloo 400 milliards, wàllu tali, désenclavement, pont yi nga xam te ni daañu ko defar. Am na benn pont boo xam te ni nee na mu ngi koy tuddee Famara Ibrahima Diédhiou. Pont boobule kon ñu xam ni da koy delloo njukkal, ndaxte yëkkati na ni Sédhiou li fi nekk ci ay kàngam bëri na lool, lim na sax seen i tur. Waaye ba tey bu ñu dellu see ci région Sédhiou, nee na am na solo solo goo xamante ni ci li nga xamante ni nag moo di production lii di banane moo ci jël deuxième, li nga xamante ni nag moo di production itam ci wàllu yenn mbay yeeg meññeenteef yi, Sédhiou def ci am solo. Production anacarde nag, nee na Sédhiou ci région bi yëpp kon moo jël pay. Loolu yëpp boo ko dee xool stratégiquement, Sédhiou fi mu taxaw faaw nag ñu jàppale ko, suqali ko, nga xam te ni moo nekk capitalu Pakao, nekk li nga xam te ni day doon ab sukkandiku, perle boo xam te ni bii ci région bi fii ci la kon Basse Casamance bi yëpp di sukkandiku. Président mu ngay wéyal, gis ngeen ko, conseil présidentiel bi, maire bi wax na, nee na mu ngi koy gërëm ci ginnaaw nag bi mu indiwaatee jàmm ci Casamance. Ministre Annette mooy wax, ñeneen nag daañu jël parole, waaye ministre des finances également xam na ne ni ay investissement yu am solo daañu ko def fii ci Sédhiou.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal Mamadou Fall ca Sédhiou. Sédhiou boobu la ñuy des, ndax ci atum 2015 it conseil des ministres bi ñu fa amoon décentralisé, président Macky Sall itamit am na ay kàddu yu mu fa yëkkati woon, muy fexe nag ba diwaanu Sédhiou am doole lool ci mbirum yarum jën. Loolee loo xamle mu nekk nag ab pôle bu ñu samp ca Jende. Ñu ne nag solo si moo doon mu liggéey rek lu toll ci 220 ci tonu jën. Loolu nag bu ñu ko xoolee tamit daanaka ci koppar bu nu ko xaymaa dana toll ci 400 million. Naka noonu it ca diwaanu Sédhiou ñu gis ni ay investissement yu bare bare waxoon nañu ne daañu ko def ca Sédhiou googee. Dañu fay fekk ji Bakary Konté.
Sédhiou ñu ngi koy érigé pôle aquacole du Sénégal. Loolu nag Macky Sall moo ko daal di def ci conseil des ministres décentralisé bu 2015, si la jël décision boobu. Pôle bi nag fu mu nekk nii mu ngi étendre sur 10 hectares, daal di am 53 étangs. Docteur Tenin Sène, DG ANA.
Sédhiou dafa war a nekk un pôle aquacole. Ci loolu nag ñu tàmbali ci liggéey ba fi nga nekk nii, buñ fi li ñu nekk nii di ko yeggali si la bokk. Ci loolu aussi depuis tàmbali bi ANA boo ñu xayma investissement yi ñu ci def ci région bi mu ngi tolloog ci 1 milliard 500 en terme d' investissement. Am na yu pare, mais am na yoo xam ne mu ngi tàmbali, am na yoo xam ne ñu ngi koy yeggali parce que xaalis bi du ñëwandoo. Moo tax it di nga gis ne production bi du méngoo gum ak investissement bi.
Pôle bi mu ngi produire 220 tonnes ci jën at bu nekk. Coût global bi nag dem na ba si 400 millions ci sunu xaalis.
Pôle bi nag bu nga ko gisee lu yaatu la, mu ngi nekk ci 10 hectares, donc bëri ay étangs, 50 kàmb ak 53 kàmb mooy fu ñu yaree jën. Nga xam ne kàmb bu ne lu mu néew ne mën nga ci def 3 tonnes ci at boo ko xaymaa ci production. Donc muy lu am solo. Ci pôle bi aussi def nañ fi foo xam ne mën nañ fa defal xont jën yi. Def nañ fi également foo xam ne bu ñu nappee foofu la ñuy dem pour daal di tànn jën yi, pesel ñuy jënd, te luñ fi napp tam du taxawaalu. Donc pôle bi également tey dañu ne am na capacité wu mën nañ fi produire lu ëpp 20 200 tonnes ci at. Kon loolu lu am solo la. Et puis après mën na créer aussi lu ëpp 150 xëy.
Agence nationale bu aquaculture di ne dina étendre projet bi, wéyal ko ci yeneen département yi nekk fii ci région bi.
Di wax ne aussi lii bëgg nañ ko def ci département bu nekk. D'ailleurs am nañ projet yu war a commencer. War nañ def benn pôle à Marsassoum, war nañ def benn pôle ci Karumbu, ci projet boo xam ne état du Sénégal mu ngi ci ànd ak Banque mondiale. Gis ngeen aussi Proval CV mu ngi nekk di réaliser yeneen juróom-ñetti ferme ci ñetti département yi.
Fu mu nekk nii am na 80 jeunes entrepreneurs yoo xamante ne ñu ngi liggéey ci biir pôle bi. Ñoom nag ñiy ñaax yeneen ndaw yi nekk fii ci dooni Sédhiou ñu ñëw liggéey ci biir pôle bi pour nag xeex lépp loo xamante ne nekk na chômage ndaw yi.
Mangook gannaaw jën yi nag ñu wax rek ci soble si ak lu jëm nag ci campagne ñu njaayum soble bi ci atum 2022 ak nag li ñu jot a liggéey, daanaka ñu xayma ko ci 10,008 ci tonne. Loolee mooy xayma gi mu nekk nag loo xamante ni lu am solo la bu nu sukkandikoo ci ñi ci yëngu, waaye teewul nag am na ay gàllankoor ndax ña féete ci dexu Sénégal ba di yëngu ci mbayum soble mi nag ñoom nee ñu dañuy am ay jafe-jafe yu bare bare, bokk na ci wàllu suuf, muy suuf suñu soxla dëgg tey ngir mën a bay nag bay ba ñu bëgg. Loole nag faaw ñu jàppale leen ci bu baax a baax. Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ren jile ci département bu Dagana, baykat yi nga xamante ni ñoo yëngu jëm ci wàllu lii di soble bi, li nga xamante ni bay nañ ko toll na ci 3000 ci ay hectares, waaye lañ ci mujj jëlee toll na ci 18 000 yoo xamante ni ay tonnes la ci wàllu département bi. Ñu gis ni sax loolee dafa néew, ndaxte li nga xamante ni bay nañ ko, rendement yi waroon na ko mën a ëpp.
18 000 tonnes donc moom la ñu moom mooy jaar si point de collecte yi. Donc loolu boo ko gisee rek da ngay xam ni dafa am jeexital. Am na lu ci nekk parce que IPOS Dagana, normalement li ñuy produire ay 3000 et quelques hectares, normalement war na dem 60 000 tonnes.
Ci seeni jafe-jafe bokk na ci wàllu njaay mi. Leneen loo xamante ni tàllal nañ ko nguur gi mooy wàllu ko bërëb yi nga xamante ni fa la ñu war a rënkee lu jëm ci wàllu soble bi. Ñu jàpp ni loolee rek moo tax lu jëm ci wàllu filière bi am ay jafe-jafe, ndaxte lañ cey perte day bare leksa.
Produit bi lu bare dafay yàqu ci biir tool bi, lu bare dafay yàqu ci point de collecte yi. C'est parce que mooy amuñu fu ñu ko teg. Donc léegi comme Yàlla def na tey lu mel ne ministère du commerce ak ministère de l'agriculture, donc am na ay hangar yu nga xamante ni jagleel nañ ko produit bi. Vraiment loolu dana nekk lu nga xamante ni avancement bu baykat yi lay doon.
Directeur exploitation bu ARM jàpp ni jafe-jafe yooyee nguur gi dañ ci gën a taxaw, ndaxte commercialisation bi bokk na ci li nga xamante ni jamono jile mooy jafe-jafe ñii di baykat yi.
Maintenant li ci des mooy naka la ñu mën a def ba béykat bi nga xamante ne dafay bay aussi mën a dundee bayam. Ça aussi c'est extrêmement important et loolu bu ñu koy wax mooy wàllu jënd ak jaay bi.
Baykat yi nekk ci département bu Dagana nee nañu nag ren jile dañu bëgg rendement yi nga xamante ni dañ koy am mu gën a fës. Loolee nag tàllal nañ ci loxo nguur gi ngir mu mën leen jàppale.
Mangook ñu des ci wàllu jaba yi bi yoon nag, wax rek ca jaba boobee ñu duppee marché Ndoumbé Diop nag. Fi mu ne nii commerçant yi fay yëngu nag dañoo mer lool, ndax seen marché boobu nag ñu tëj gannaaw nag bi ñu waxoon ni dañu koy defaraat. Am na 6 at ci tey ba fii ñuy wax ak yéen furaas, te ñoom fi mu ne nii nag wax dëgg bëgg nañu dellu ci seeni cantine ba mën a liggéey. Àppal nañu nguur Sénégal ëllëg la ñu ko may nag, bu ñu ubbiwul marché bi daanu yëngu-yëngal ba ñëpp dégg leen. Ñu ànd ci ak Modou Gueye, ñu teewlu ko bokk. Modou Gueye Diop moom délégué de marché la, ci micro Babacar Diouf.
Jurbel nekk diwaan boo xam ne nii xiibonu xale yi xaw na fee fee.
Marché baa ngi toll ci 6 at. 6 at yooyu tey ñu toll ci presque phase de réception, mais boobaak tey heure bu ñu xoolee rek tey dafa mel ne heure bu ñu xëyee rek ñu tegal ñu charge boo xam day mel ne maanaam pare guñ pour ubbil ñu suñu marché bi. Te ci biir loolu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñu jaar ak ñoom fu baree baree bari. Maanaam ci li may fàttali, en 2017 élection législative fii la ñu fekk ñu jàppale leen ñu am majorité. Élection 2021 yi ñu jàppale leen ñu am majorité, mais nag amuñu leen lu ñuy fayee lu dul du ñu santaas. Toujours su ñëwee nañu ah faaw nangam am ñu soog leen ubbil marché. Ba fi mu nekk nii may wax ak yow, am na benn document bu ñu tegal nañu moom lañ leen tegal ñun fii ak si ñëw leen ko ñu ubbi marché bi. Muy Abdou Karim Fofana bi muy ñëw dañ ko recevoir, ñun ñëpp recevoir ko ak mbégte, jàpp ne bu ñëwee kat ñun suñu problème jeex na. Waaye bi muy dem, bi mu demee déception la ñu bàyyil. Bi mu demee déception la ñu bàyyil, ndax lim ñu bàyyi déception mooy ñëw ñi nga fekk daanaka nga xaw leen daanaka jàppee leen sax ay doomu aadama fi toog, nga ñëw traité leen nam leen neexee, wax la leen neex, dem seen yoon. Dama bëgg mu xam ne nag ñun dañ ñoo yar, ñu doon ay taalibe, mel nañu war a mel. Moo waral bi mu ñëwee lu mu mën a wax it ñëpp dañoo muñ mu jeex, mais dañoo bëgg wax tey ne dafa doy. Fa tey ñi def nañ point de presse, dañoo fas yéene mercredi prochain ñu fas yéene defaat leneen lu gën a pire lii ñu def, ndax mënatuñ ko. Fas yéene tuñoo dem ci kenn nag naan ko lii wala laa wala yu mel noonu, ndax li ñu bëgg mooy nañ ubbil suñu marché. Ñi moomoon marché bi ña ngi ca biti, boo demee tey rii amul benn rii boo mën a jaar.
Ma ngoog ñu wax ci wàllu accident yeeg tolluwaay bi jamono ji ci réew mi. Réseau africain des anges de la route nag ca gare des Beaux Maraîchers, ñoom nag ña ngay ñaax chauffeur sa ñu def seen kéem kattan nag daal di ànd kub dal ci tali bi, mooy tandiku accident yi, ndax nag lim gi ñu ci wàññi bari na, waaye it lim ku ñuy faatu bari na. At mu ne ñu ngi koy wax lu toll ci 600 ci doomu aadama daal ñu ñàkk seen bakkan ndax accident yi. Babacar Sagna moom moo jiite kuréel googu, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Anne.
Boo Maraîcher dañ ko choisir ndax fi gare internationale mu regroupé ay secteurs yu bari ci transport. Donc boo fi ñëwee daanaka di nga mën a wax acteurs yu bëri, di nga mën a laal acteurs yu bëri. Beneen bi par rapport ak mesures yi nga xam ne état wàccee na ko mooy pour aar chauffeur si, mais aussi aar askan bi, ñu fexe ñoom aussi ñu mën a communiquer ak ñoom ba ñu comprendre, ba nga xam ne dañuy xam ni seen njëriñ a tax état def ko, seen sécurité moo tax état def ko. Te ñun ñu am aussi rôle wër ci gaar yi, def une tournée nationale pour sensibiliser leen d'abord par rapport aux accidents, mais aussi par rapport ak mesures yi nga xam ne état da ko teg te ñun ñëpp ñu war ci adopté. Te gis nañu ni Daw guddi bi bañ ko wàññee ba léegi, gis nga ni accident këñ ñu am guddi. Donc c'est des mesures yoo xam ne nañu comprendre ni seen bien moo tax ñu def ko, bien population moo tax, te état responsabilité mooy aar ak sàmm doomu aadama yi ak moo xam chauffeur la moom askan bi.
Ñu yegg ba diwaanu Njaareem. Njaareem googu nag, Caritas Thiès daal di nay taxaw temm nag ngir jàppale kër docteur ya fa ne, ngir nag ñu gën a mën a jàmmarloo ak la ñu fa nemmeeku. Ñu ne nag mooy lekk gi jaarul yoon. Loolu nag indil gàllankoor askan, rawatina ak tout tànk ya. Mu am nag jumtukaay bu am solo yu am solo yoo xamante ni daal nañ koy rek jagleel département bu Bambey ak Njaareem. Babacar Diouf, Ndonga Ndiaye.
Diourbel nekk diwaan boo xam ne nii xiibonu xale yi xaw na fee feeñ, tax Caritas Thiès jënd matériel médical bu am solo teg ko ci li nga xam ne ñoom ñooy structure de santé yi. Département bu Bambey lañu commencé ci commune bu Ngoy.
Yéen Caritas béy ngeen ci seen waar ci tous les côtés pour que nit ñi ku ci feebar mën a faju, ku ci feebar aussi mën a am garab ci loo xamante ni day yomb.
Bañ ca jógee lañ dem ca département bu Diourbel.
Matériel bi ñëw na ci waxtoom parce que doon na matériel boo xam ni soxla nañ ko, te non seulement soxla nañ ko, mais matériel la boo xam ni bis bu jot am nañ ci soxla.
Ndimbal loo xam ne ni ñu ngi ko tàmbali ci jamono ji nga xam ne ñu ngi commencé lii di carême chrétien.
Benn projet boo xam ne dañ koo jaglee xale yi nga xam ne amaguñu 5 at, maanaam li ñuy faral di wax ne moins de 5 ans. Voilà, ñooñu nga xam ne xiibon bi yenn saay da leen di faral di dal, ndax soo seetloo yenn saay saa yu nawet baaxul rek, saa yu nawet doxul, yenn saay xiibon bi day bari, parce que xiibon moom mooy yenn saay lekk boo xam ne doyut. Ci loolu la ñu nekk ci projet bi. Ñeneen ñi nga xam ne bokk nañ aussi ci projet bi mooy jigéen yi wérul yi, parce que xam nga soo waxee jigéen bu wérul moom, yenn saay day dundal boppam, mais day am keneen ku muy dundal aussi.
Mobiliser lu jege 20 millions yoo xam ne nii daf ci indi saafara pour askan wi nga xam ne ñoo yeewoo Diourbel ak Bambey.
Ñu wax ci jàngoroy cancer bi jàpp jigéen ci kanamam ak ci ween wi. Sage femme ya nekk ci diwaanu Touba nag fi mu ne taxaw nañu temm daal di joxante loxo ngir dimbali seen askan. Ci noone nag 2 fan fexe nañu rek ba amal ko ay bëccëg jagleel ko soxna ya, xool leen, saytu leen ndax ànduñu ak jàngoro yooyu. Bu ñu ko amee itamit ñu teel a taxaw ngir gàttandu ko. Mu nekk nag bëccëg yu am solo. Papa Balla Gaye la ñuy fekk ji ca Touba.
2 fan jagleel ko sage-femme yu Sénégal yi, ñi nga xam ne ñoo féete Touba nag ñoom desuñu gannaaw. Ab caravane de sensibilisation boole nañu ci consultation gratuite ci édition bu njëkk bi ci atum 2023. Fatou Cissé Diop moom moo nekk njiital association sage-femme yu Touba yile.
Ji offrir nañ leen des soins de qualité, faj mu baax, dépisté nañ leen, may nañ leen de kii, may nañ leen garab, xoolal nañ leen bët, xoolal nañ leen seen wér-gu-yaram ci butitu njurukaay bi ak ween bi. Xool nañ tamit jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci ëmb ak imbi. Ñàkk nañ tamit xale yi, ñàkk nañ xale yi ci cancer du col de l'utérus, ñàkk nañ leen tamit ci rougeole ak fièvre jaune, moom mooy ngas ak ŋàccet.
Jamono ji nga xam ne léeg-léeg deret dafay faral di manqué ci bërëbu fajukaay yi lé, bari na ci ay taalibe yoo xam ne ñëw nañu wuyu si ngir jàppale seeni ñoñ ñu feebar ak yu ni mel, ku ci mel ne soxna Astu Fall.
Ndax may deret du la wàññi dara, boo ko defee da ngay am renouvellement rek de sang. Boo ko defee lu baax la, di nga sauver l'humanité daal, waaw, de façon globale.
Ay paj ci wàllum gynécologie, ophtalmologie ak yeneen ñu daal di koy jagleel askan wi. Njiital association sage-femme yu Touba yi di xamle ne lépp lañ ci bëggoon am nañu ko.
Consultation yi mën nañu presque atteindre presque 1000 femmes. Échographie yi tamit defe nañ plus de 50. Ñàkk yi ñàkk nañ ay lu mat ay 30 xale. En plus poche de sang yi tamit, banque de sang mu ngi ne presque léegi tey ñu am lu mat 100 poche.
Lu jege 1000 ci ay ndaw, ay jigéen ñoo xamante ni jot nañu seeti seen wér-gu-yaram ci 2 fan yi nga xam ne bésu feet la jëmle ci sage-femme yi le. Askan wi ñu ngi dellu di leen ñaax ngir ñiy gën di dem ci bërëbu fajukaay yi ngir di saytu seen wér-gu-yaram, su ko defee ñu muytu feebar yu ci mel ne cancer du col de l'utérus wala du sein nga xam ne léeg-léeg day faat lu bari ci jigéen ñi lee.
Papa Balla Gueye ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ci tënk, jàpp leen ni jamono ji ñuy wax ak yéen nag, maître El Hadj Diouf ñi ngi koy déglu rek ci conseil de discipline bu conseil bu ordre des avocats. Xam ngeen ni ak coow li amoon jamono ji, moom maître El Hadj Diouf kon du ñàkk nag lépp lu jëm ci ëllëgëm ci lii muy liggéey di ci yëngu nag mi ngi aju rek ci li fas yéene tukkee tey kon ci boobu bépp conseil. Maître El Hadj Diouf mi nekkoon avocat bu Adji Sarr ak it kàddu yi ñu daan dégg mu di ko yëkkati. Ñu àddu ci leneen ca Tëngéej nag, daal di nañ fay rek màggal bëccëg bi ñu jagleel kàllaama ji muy kàllaamab allemand. Mu nekk bëccëg bu am solo ndax lu soxal làkkub allemand fii ci Sénégal dañ koo xaw a soofantal, gëdd gi ñu ko war a jox dëgg joxuñu ko ko. Loole nag lañ bëgg mu daal di fi jógee, moo waral nag acteurs yi cay yëngu nag daal di sukkandiku rek ci boobeep bëccëg, waaye it ci tomb bu am solo lépp nag ñu defee ko ca lycée moderne bu Rufisque. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Doon ñetteelu dëkk ginnaaw Thiès ak Ndakaaru, Tëngéej nag am lim bu bëri ci ay ndongo yoo xam ne dañuy jàng làkk bii di allemand. Lu ni mel sax nag bokk ci li tax ñu daal leen di taamu nag ngir daal di fay amal bëccëg gi nga xam ne dañu ko jagleel kàllaam ak allemand.
Nga loolu ndam lu rëy la, mais Rufisque nag boo xoolee dafa am tradition bu mag ak allemand depuis Abdoulaye Sadji ak doomam yi, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci biir. Donc Rufisque yàgg na ak allemand, donc xëy na day doog loolu nag lañ bëgg fësal. Waaw, nit ñi xam ne Rufisque ak allemand moom waaw yàgg na.
Allemand nekkul rek ab làkk, wante nag doon loo xam ne buñ ci jaaree nag mën nañoo fexe ba boole askan wu bëri. Lu ni mel sax moo tax nag ñu daal di choisir thème bi nga xam ne nag dafa laal matière yu bëri.
Mooy interdisciplinarité, parce que dañoo seetlu na biir école bi matières yi bari nañ te benn outil sa morom. Toujours dafa mel ni dafa am ay murs yu ñu placé diggante matières yi. Dañoo bëggoon nag léegi matières yooyu mu am ay passerelles la ñu fi def, ay pont yu ñu fi defoon, boo jógee fii pour dem fee du am benn problème. Waaw, loolu mooy kii bi tey daal, mooy thème bi.
Loolu lépp teewul nag ay jafe-jafe ngir jàngale làkk wi tamit mu ngi wéy di am.
Jafe-jafe bi moo doon préjugé bi, maanaam ni ñu daan xalaatee allemand. Moom ñoom Sénégal boo nee allemand rek dañu ne allemand dafa saf, allemand dafa kii, parce que voilà préjugé la. Maanaam préjugé mooy un jugement avant de connaître, maanaam dañoo fekk foog ne lii fekk du loolu. Waaye sa dëgg-dëgg ay la yéwén, allemand lu yomb la, lu yomb jàng la. Man mii ab sénégalais la, maa ngi fii, ab olof la, ab lébu, waaye man maa ngi làkk tuuti allemand, donc mën na doon ñëpp daal.
Delloo njukkal tamit daal dinañu koy def ñi nga xam ne nag yàgg nañoo dugal seen loxo ci njàngaleem allemand ci biir réew mi.
Député bi di Guy Marius Sagna, ñi ngi leen ko doon wax ci ponk yi, tontu na njiitu réew bu France di Emmanuel Macron mi yëkkati démb ay kàddu ca Élysée, mu soxaloon nag politique bi diggante France ak Afrique ci at yi ñu dëgmal, laata nag ak tukki nemmeeku bu mu fi war a amal. Ci kàddu yi mu yëkkati moom Emmanuel Macron, bokk na ci soldat français yi mu jàpp na nag ci Afrique naam am nañu fi doole, waaye tey li ñu bëgg daal mooy ñu jëm ci wàññi ko bu baax. Kii di Guy Marius Sagna, député bi nag moom waxul sax waxi wàññi, waaye nañ fi jóge nag ba jeex tàkk mooy gis-gisam, ñu teewlu ko.
Nous avons entendu la France impérialiste, mais à l'évidence, la France impérialiste n'a pas entendu l'Afrique anti-impérialiste. Nous n'avons jamais demandé la transformation des bases militaires françaises ici en Afrique. Nous n'avons jamais demandé la réduction des militaires français ici en Afrique. Nous exigeons le démantèlement de toutes les bases militaires françaises qui sont ici en Afrique. Nous exigeons. Déglu nañ France ak Emmanuel Macron ay waxtu a ngi, waaye defe nañ ne France ak Emmanuel Macron dañuy nëx-nëxlu di tëx-tëxlu, ndaxte ñun doomu Afrique musuñu wax France mu soppi xar kanamu base militaire am fii ci Afrique, musuñu ko wax mu wàññi limu soldat français fii ci Afrique. Li ñu wax kay leer na nañ mooy bëggatuñu gis fii ci Afrique benn base militaire française, ndaxte France amul benn base militaire africaine. Bëggatuñu gis fii ci Afrique benn soldat français, ndaxte fële ci France amul benn soldat africain. Moo tax 351 soldat français yi nekk fii ci Sénégal nañ fi jóge, 3000 soldat français yi nekk fii ci Afrique nañ fi jóge. Bu dee nag France déggul armée française ci biti, dina dégg armée française dégage. Buumu jaam bi nga xam ne moom lañu France takkal di ñu watat, suñu njiiti nangu ko, buumu jaam yooyu dina jeex takk, jeex na takk. Africains yi wax nañ ko, africains yi jëfee nañ ko, te dinañ ko wëyal incha Allah. Donc France na defar ay bagaasam, France na génne ay soldaaram fii ci Afrique, France na génne loxoom ci suñu franc CFA, ci suñu koppar, ndaxte mën nañ demal suñu bopp.
Kon Guy Marius Sagna, député waaye bokkit ci France, bokkit ci mouvement boobu di FRAPP. Ñu àddu ci xibaaru biti réew yi. Njiital transition ba nekk ca Mali di nguur ga di colonel Assimi Goïta, moom nag jot na ci altine démb ji ab projet bu yees la mu jëm ci indi ak coppar ñi ci charte réew ma. Lu ko jiitu am na projet bu amoon, projet boobu nag dañ ko ñaawlu woon sax, waaye bii nag daan nañ ko koy jébbal démb. Ñi ngi xaar nag, du ñàkk xëy na ñu yóbbu ko ci ab référendum. Loolu nag ñu ne bu sottee daal dina tax li askan wi di xaar boobu ba tey ñu mën caa yegg, te muy nag kon nguur ga ñu jëlee ko ci loxoy soldat ya, teg ko ci loxoy civil ya. Xibaaru bitim réew yi ba tey daf ñuy yóbbu ca Nigéria ak woteek wal faluk njiitu réew ma. Ba fii ñuy wax ak yéen nag, kon résultat yi génnagul, waaye yàggatul dara xëy na, ndax nee ñu ci kanam tuuti nag daañu xam rek kan moo fas yéene jiite réew bu Nigéria. Ñu tolloon ci 18 candidat yu sampoon seenub ndënd, waaye nag fi mu ne joŋante bi ci mujjantal gi daal mën nañu wax ni seere na lool ci diggante ay candidat, ndax ku ci mel ni Bola Tinubu moom ñu ngi koy wax, ndax moom itamit ak ki ñu naan Atiku Abubakar, daanaka démb dañoo xaw a dendee lool bi ñuy wàññee xob yi. Pareeguñu nag, waaye liñ ci jàpp rek mooy yàggatul dara daañu xam nag kan moo fas yéene jiite réew bu Nigéria, muy juróomeelu république bu Nigéria. Ñu dem ba fële ci République démocratique du Congo, 66 nag ci ñi caabi féete gannaaw, ñu ne ñàkk nañ seen bakkan diiru ko 2 weeri képp ci benn kaso bu Makala, ma nga ca Kinshasa du pays réew ma. Loolu nag moo indi jiixi jaaxa ci réew ma, ndax dañoo jaaxle lool ci nekkinu ñooñee caabi féete gannaaw, ay nekkin yoo xamante ni nekkin yu bon la, bu nu sukkandikoo ci ay ONG yu fa nekk, ndax léeg-léeg la ñuy lekk doy na waar, seen wér gi yaram kenn waxaale wu ko, waaye tamit nañuy leen di def ci biir kaso yoo metti na metti goo xamante ni faw nag ñu xoolaat ko. Kaso bu xat la, muy kaso boobu di Makala, ci jamonoy tubaab ya la ñu ko tabaxoon, te bañ ko tabaxee tamit dañ ne woon 1500 ci doomu aadama ñoo fa war a nekk, waaye fi mu ne nii la fa nekk ci doomu aadama ëpp na 10,700. Ñu jeexalee ak armée bu Ukraine. Armée bi nag ci talaata ji mi ngi wax ni Ukraine fi mu ne tar na lool. Ku ne xam na xeex ba diggante Russie ak Ukraine, fa ñu naan nag Bakhmut, dafa mel ni rek kon soldat ña ngay wane seen bopp bu baax a baax foofee ca diwaan boobu ma wax léegi muy Bakhmut. Nag mu nekk lu métti métti, troupe russe, muy soldat russe yi nag ñoom ñoo fa daal di dëgg tànk fi mu ne nii. Daanaka ay bisa ngi nii ñu nekk fa rek di wan askan wa lu mel ni xeme. Yegsi nañu ci yëglekaay yi ak lañu xëyee tey jii léegi léegi.
Jërë ngeen jëf. Woor ba ngoon jot ñu ndogo am ndox dem tëddi, bu ñu moytul des na ko dund ci koorug ren gi. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ay semaines yu néew des suñu digg koorug ren gi, waaye yéenekaay bi nee nañu tey la marché bi gën a compliqué, tey la njëgu dund gi gën a seer. Dogal bi état bi jëloon jëm ci wàññi njëgu dund gi, L'Observateur nee nañu am na ba léegi ci réew mi ay jaaykat yu ko jëfewul. Firnde li mu nañu mooy kilo soble bi ñëwoon nañu koy jaayi 100, yokk nañu ci 40 dërëm, 140 lay jar. Kilo pomme de terre bi wàññeekuwul, suukar cristal bi moom mu ne su ko tegi gët. Sa jaaykat yi nag ñu bari ci ñoom li ñuy wax moo di état bu Sénégal moo leen bëgg a tëggee ak askan wi, jaxase leen ak nit ñi, ne bu ñu ne détaillants yi nañu wàññi njëg yi te wàññi loo wuñu grossistes yi, ak wàññi du mën a am ci njëg yi, ndax ñoom duñu nangoo jaay di perte. Serigne Diaw di chef service régional commerce bu Ndakaaru di dalal xelu askan wi ci L'Observateur, ma nga fay wax ne marchandise yi ñoo ngi ci marché bi te njëg yi ñoo ngi fa ñu war a nekk. Ak lu ci mën di nekk, L'Observateur li mu gis ba bind ko ci xëtamu njëkk moo di njëg yi état bu Sénégal santaane ñu jaayee ko ak njëg yi am ci marché bi dañoo mel ne yàlla ak yàlla. Human Rights Watch di kuréel guy xeex ak ak yelleefu doomu aadama, journal L'Info nee nañu ñoo ngi jéebaane yelwaan gi ñu yelwaan loo xale taalibe yi ak ni ñu leen di exploité. Nee nañu fii ci Sénégal seetlu nañu fi lu mat ay junni junni xale yoo xam ne li ñuy dund sorewul akuk njaam. Ci seen bataaxal bi ñu def ñoom waa Human Rights Watch, L'Info nee nañu wax nañu ci 16 taalibe yu faatu ci réew mi, 61 xale ñu fi teg fitna, 10 cas de viol ak juróom. Vox Populi nañu waa Human Rights Watch liste bi ñu dëxëñ ñaawte fii xale yi di dund ci Sénégal, liste bu gudd na gudd gog foo ko nat rek weesu na ko. Note bu saf sàpp la ñu def di ca ñaawlu maltraitance ak exploité gi ñu def xale taalibe yi. Wax nañu it ci mbiri xale yi war a jàngi te jàngiwuñu ak violence sexuelle gi xale yu jigéen yu ndaw yi di dund ci réew mi. Réew mi quotidien mi ngi ñuy xibaar ne doomi réewum Sénégal yi nekk jamono ji ci réewum Tunisie, ñu bari ci ñoom dellu si ci réew mi rek la ñu bëgg. Kais Saied mi président bu Tunisie ak wax ji mu waxoon bu yàggul moo leen tàmbale juréeli jafe-jafe, xajamal seenu nekkin ba tax ñuy sàkk ñu rapatrier leen, dellu si leen ci réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall dellu na ca tournée économique ya mu doon def ci biir réew mi. Sud Quotidien nañu ginnaaw kees, président de la République Macky Sall ma nga ca Sédhiou. Yéenekaay bi dañu xamal ne moom président Macky Sall yee koy xaar ci Sédhiou tey ji la ñu gën a bari. Sud jukki ci xëyum ndaw ñi di emploi.
Des jeunes ci dëkk ba, dëkk baak na mu làqoo naqaree dem, ñu làqate ko, maanaam désenclavé ko. Chantier yi ñu fa tàmbali woon te ba léegi yeggul, ñu yeggale ko. Demande sociale biit ma nga ko fay xaar. Leneen lu Sédhiou soxla te mu bokk ci farata yi, journal bi nee nañu mooy ay fajkat. Source yu ci xëtamu njëkk, njiit réew mi Macky Sall démb la yegg ci Sédhiou, war fa amal tournée économique bu 5 fan. Waaye bi mu wàccee ci aéroport Sédhiou ba ni mu yeggee ca gouvernance, daanaka amuloon fu mu jaar ndax mbooloo mu bari. Askanu pakaaw gi yëpp génnoon teeru ko, gunge ko ci yoon wi yëpp. Journal bi jàngee ci ne waa marron beige ñoo ngi dund seen pré campagne bu baax. Soleil national xëy di ñu làkk ay soose yu wér péng indi mbaar président mi ngi ñuy waxit ne waa Sédhiou teextu bu toj la ñu teeru président Macky Sall démb. Ci ñi ko teeru moom président Macky Sall ak mobilisation bu rëy ci Sédhiou, L'Observateur nee nañu ràññee nañu ci duo bu Doudou Ka ak Taïbou Diédhiou yi ñëw en renfort ak seen mobilisation bu mag dolli gaañi doole. Journal Quotidien bind ne doole doxul jàmm. Ci ay xumbeel ak ci mbooloo mu bari ci la waa Pakaaw dalalee démb président Macky Sall. Responsable politique yi ci dëkk ba it, ku nekk ci ñoom di wan sa morom ne maa la ëppi pancarte. Journal bi mi ngi ñuy xamalit ne ville bu Sédhiou ñàkk hôtel yu mu mën a dalal ay ganam moo tax ñu bari ci ministre yi ca Kolda fa la ñu dal. Ñu dal ci xët mu njëkk journal La Tribune, gis fa waxi politique. Journal bi bind ne juróomi nit a ngi muy Aminata Touré, di Bougane Gueye Dany, di Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. Doogu nañu ci jële fi Macky Sall. Seydou Ba bokk ci actionnaire yu Kopar Express, Libération mi ngi ñuy xibaar ne teg nañu ko loxo. Waa Sûreté urbaine ñoo ko jàpp démb lañ ko doon déglu, ba jamono ji ma nga cab garde à vue.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen bu baax, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bàyyi leen ak Pape Cheikh mu wéeg yéen ci Midi Plus.